Dina libérer Sonko, dugal ko ci élection yi après le 2 avril. Wallaay lazim, da ngeen di ñëwaat fii di live di jooy. Li may wax, damaa bëgg ngeen enregistré ko. Bés bu ñu reprendre le processus électoral à zéro, Macky, Ousmane Sonko, lu tax Sonko du mës a bokk. Waxuma laa Sonko, mbindaanu Sonko bi sax du bokk ci élection yi. Ngeen naan ma Sonko, mbindaanu Sonko bi sax du bokk ci élection yi. Bés bu ñu reprendre le processus électoral à zéro, dissoudre ce Conseil constitutionnel, cinq candidats lay Macky Sall di tànn. Cinq candidats kese ñooy dem ci élection yi, mu neex leen, mu naqari leen, et le pays va basculer. Am na loo xamante ne bu leen d'accord ñu ci yóbbu. Réveillez-vous. Bés bu ngeen fi nekkee di calculer, ñu naan woy yaay dañuy pousse, bañ leen ñu pousse affaire yi. Affaire bi dafa toll foo xamante ne on est entre la vie et la mort, on est dans l'urgence, on est dans l'urgence. Élection yi dafa war a am avant le 2 avril. Loolu ngeen war a wax, loolu ngeen war a focus, loolu ngeen war a introduire seen mémoire. Képp kuy live Facebook, TikTok, YouTube, lii moo nga war a def. Élection nga waxal, ñi nga war a waxal mooy ñaari nit: Conseil constitutionnel ak Macky Sall. Loolu moo war a nekk seen thème. Ngeen di invité ay juristes, invité ay activistes, ay spécialistes, ngeen war a wax ci lii. Lii mooy thème bi. Mais diw agressé nañ ko, diw dañ koo jàmpaaka, diw kii rey na ko, diw sax. Mais loolu du débat. Ñaata nit ñoo dee? 80 fukk fooy 80 personnes dee. Bu ñu agressé nit, du des, du sant Yàlla. Ah, mais bakkan yu roy nag foo ñin ñoo xamante ne seen loxo yi dem na. Ana Azoura Fall, ana Pape Abdoulaye Touré, ana ñeneen ak ñeneen ña, ana Mariama Sagna? Fu ñu rey plus de 80 personnes, ngeen taxaw di jooy nit ku ñu agressé. Wala léegi 80 personnes yi, ku ñu agressé ke moo leen gën? Donc c'est une question que je vous pose. Ku ñu violé, agressé la, rey la, ak ku ñu jam paaka muru, kan moo gën? Est-ce que, mais xam nga, bu ñu créer débat, da leen di nekk ci ay débat yu am njëriñ. Sama gars yi, nekk leen ci ay débat yu am njëriñ. Ku ñu violé ba pare rey la, jam la, rendi la, ba tey xamuñ kan moo ko rey. 80 Sénégalais yu ñu rey Ziguinchor, Bignona, Dakar, Tambacounda, Kolda, Saint-Louis du Sénégal, étudiants yooyu ñoo gën ku ñu agressé paaka muru. Paaka muru mu ngi génn tëdd këram. Mais xam nga, sama gars yi, ñun suñu débat bi warut a nekk fii quoi. Sama gars yi, suñu débat bi waru nekk ci lii. Lii dafa parce que état bi, manipulation bi état bi soxla, mu ñu ciy dugal, mu ñu nekk ci affaire ñàkk fulla, ñàkk fayda yoo xamante ne amuluñu benn njëriñ. Ñun lu ñu soxla mooy xale yi ñu rey, suñu doom yi ñu rey, nañ jàpp ñu rey. Ñun loolu lañ soxla. Les commanditaires, xale ñu torturé, ñu jàpp ñu leen torturé. Ñun loolu mooy suñu débat. Ñun su Ousmane Sonko génn prison mooy suñu débat. Bassirou Diomaye Faye génn, élection yi am avant le 2 avril, que la justice soit rendue au nom du peuple. Ñun loolu moo war a nekk suñu débat, loolu moo war a nekk suñu débat. Les gars, réveillez-vous, yeewu leen, yeewu leen les gars. Lu ñu war a nekk suñu débat mooy l'exigence qu'on tienne les élections avant le 2 avril. Bu nekkee Conseil constitutionnel jàppul datu élection yi avant le 2 avril, mën nañ leen considérer comme des complices. Lépp lu am, seen responsabilité day engagé, parce que Macky Sall bañ na jàpp date yi, il a refusé. Yow ñu ne la demal, nga ne non. Boo taxawee bi jàkkaarloo askan Sénégal, nga ne yow sax buggoo fekkee élection yi. Mais garaaw, demal, ñun ñoo la bëggatul. Boo xanaa tey nga ñuy wax, tey nga ñuy taxaw nga ne buggoo fekkee élection yi, buggoo dara, buggoo fekkee. Ñun ñoo la gën a bañ, ñun ñoo la gën a bañ, parce que ñun ngeen rey suñu 80 frères ak sœurs, ñun ngeen damm suñu loxo, suñu njaboot, suñu jabar, ba pare ngeen taxaw fii naan da ngeen di amnistie. Ban loi ngeen di amnistie? Xanaa seen mbokk yi ngeen di amnistie. Kon Pape Abdoulaye Touré, Pape Abdoulaye Touré, bu ngeen dégloo tey vidéo Pape Abdoulaye Touré, kon xam ngeen lan moo waral loi amnistie bi, xam ngeen ko. Su ngeen gisee Azoura Fall, kon da ngeen di xam léegi lan moo waral amnistie bi. Su ngeen gisee gars yi sax ci 98 milliards, 29 milliards, kon da ngeen xam ne amnistie bi ça concerne. Kon Ismaïla Madior Fall bu taxawee ne amnistie bi ça concerne pas Ousmane Sonko, il a parfaitement raison, il a parfaitement raison. Les gars, partagez le live, les gars. Ñu ngi koy signaler, partagez le maximum le live, maximum de partage, les gars. Ah, Ismaïla Madior Fall, il a parfaitement raison. Ñi rey, ñu torturé Pape Abdoulaye Touré, ñooñu soxla nañu amnistie. Ñu ko torturé ba muy waaj a dee, nekk entre la vie et la mort, ñooñu kañ loi amnistie bi bu jàllul, xam nañ li leen di xaar, xam nañ li leen di xaar. Kon Macky xam na ñooñu nag ñoo dem ci Macky ne ko amnistie foog mu am, bu amnistie amul dañuy dee bu Sonko ñëwee. C'est ça la vérité. Léegi xam ngeen ñan ñoo ko soxla. Kon tey quand vous écoutez pas Abdoulaye Touré, kon xam ngeen ñan ñoo soxla amnistie. Non, xam nga affaire bi dafa leer, lu ne fang dang mu ngi fang dang yëpp, ñëpp a ngi gis. Kon yéen xam ngeen kan moo soxla amnistie. Sonko lan lay doy amnistie? Lan lay doy amnistie? Patriote bu ñu jàpp ci manifestation, lu muy doy amnistie? Patriote bu ñu jàpp ci manifestation, est-ce que manifestation crime la? Est-ce que manifestation crime la? Lan lay doy amnistie? Kon xam ngeen ne ñu doy amnistie mooy ana waa IGE, inspection générale, ana waa dossier OFNAC yi, ana 1 milliard Covid 19 yi. Mais ñoo soxla amnistie. Ñi rey xale yi, torturer xale yi, Ñoo soxla amnistie. Kon yéen li ngeen war a focus mooy amnistie loi la boo xamante ne trois quarts ñoo koy voté te ay député ñoo koy voté. Lii bu ñu ñëwee gagné, dañu koy dindi. On va l'enlever de gré ou de force. Cette loi là, on va l'enlever. Loi bi nag, bu ñu ko naree voté Assemblée nationale, ñoom ñoo xam. Yéen bu lu ngeen war a xeex mooy élection am. Ñun suñu yoon nekkul ci loi ma Demba wala loi ma Samba, parce que ñoom seen bopp la ñu amnistier. Xool leen tey France 24, gis ngeen vidéo bi ma def TikTok. Xool leen journaliste France 24 li ñu wax, les comédiens. Xool leen les comédiens ivoiriens li ñu wax. Ñu ne ma Macky Sall, sa amnistie bi moom xanaa yow la amnistie bi moom. Amnistie loi boo xamante ne nga dajale conseil des ministres, nga ne loi bi kenn du ko gis. Loolu loi la. Nga ne léegi lundi nga war a yóbbu loi bi Assemblée nationale, loi bi kenn du ko gis, kenn du ko xam, parce que lu nekk ci biir moom xam na article yu loi bi visé. Da leen di déglu ci dans la semaine, ngeen xool yan la article yu loi bi di visé. Da ngeen fi ñëwaat, commando Baye de waxoon na ma ko, article yu loi bi visé de, gars yi rey xale yi ci lañ bokk, gars yi torturé ci lañ bokk, gars yi sàcc alalu askan wi ci lañ bokk, contrat pétrolier yi, gazier yi ci lañ bokk, tous ces contrats pétroliers, détournement yi ci lañ bokk. Ngeen xool njaboot ji Faye Sall gi ci lañ bokk ci biir njaboot gi Faye Sall gi, 29 milliards, 98 milliards, 1 milliard Covid 19 bi, rapport OFNAC, IGE, rey, torturé. Ñoom ñoo moom seen loi amnistie bi. Jël leen, comme que yéenay borom Sénégal, jël leen. Ñun bu ñu paree ba gagné élection yi, dañuy jël loi bi sànni ko ca mbëbës. Def képp ku fi sàcc alalu Sénégal, on va te foutre en prison. Képp ku fi rey doom nit, dañu lay jàpp, tëj la, yóbbu la ci kaso bi. Képp ku fi rey xale, ku mu mënti doon, bu lii passé ñu élire suñu président, dañuy créer beneen loi, te loolu exigence citoyenne lay doon. Ku mu mënti doon nag, muy Sonko, muy Bassirou Diomaye Faye. Kon lii nii Macky Sall da leen di nax rek. Macky Sall day nax ñi, moom xam na ne lii day dem. Léegi comme que xamul nu muy def, lan lay def? Mu ne waaw, ok, dinaa def lu Macky bu demee ba naan loi bi dama koo jël personnellement, kenn mënu ci dara, man maa ko jëlee sama bopp, laajuma ci xalaat kenn. Macky moo ko waxal boppam, moo ne loi bi man maa ko jël, laajuma ci ministre, laajuma ci DG, laajuma ci kenn, opposition ki sama yor. Kon ngeen xam ne loi bi kat, gars yi ñoo ne ko defal ñu ko. Journaliste bi yaa xam, yaa xam la tudd wala yaa xam du moo ko wax. Yaa xam, yaa xam lan la ko wax. Gars yi nekk sa ginnaaw, yaa ngi waaj a dem, noo leen di defal? Macky Sall ne leen amnistie. C'est ça la réponse. Gars yi nekk sa ginnaaw, yaa ngi waaj a dem, Macky noo leen di defal? Amnistie. Gars yi nekk ginnaawam mooy kan ak kan? Ñi sàcc alalu askan wi, ñi rey xale yi, ñi torturer xale yi, ñi yàq, ñi luubal suñu gars yi, luubal suñu pétrole, suñu gaz, suñu nangam, suñu zircon. Mais ñooñu la. Léegi nag mu ngi leen di amnistier, na dem. Loi bi na def lu ko neex, nañ def lu leen neex. Guy Marius Sagna sax dama naan ko toogal jour boobu nga croiser sa bras, nga bàyyi la ñu voté loi bi. Lii moo tax bu ñu waxee ñu ne Sonko, moo tax ministre de la justice bi ñu laaj ko, mu ne Sonko taxu ko jóg. Xam na, parce que Sonko taxu leen jóg, ñoom seen bopp moo leen tax a jóg. Seen bopp la ñuy amnistier. Kuy amnistier boppam am dafa mel ni kuy sang boppam rek. Mais ku yor jënd saabu, jënd njàmpeem, jënd ndoxam ne day sang boppam, dafa tilim, mais kooku da nga naan ko doo sang sa bopp. Te mu yor police, yor armée, yor gendarmerie, yéen lay waxal. Ku dem ci boutique bi jënd saabu, jënd ndox, jënd njàmpe, yaramam bi yëpp taq deret, tilim, mu ne day sangat boppam. Mais quand même, nan fan la nekkoon bi tilim, fan la nekkoon bi yaram bi taq deret? Mais quand même, il faut savoir lire entre les lignes, il faut savoir lire entre les lignes. Ku taqal yaramam bi deret, lekk ba gel loxo le xam yi rëy, ah, sàcc alalu askan, rey ay nit, kooku bu taxawee ne day sangat boppam, mais yow nga ne ko doo ko sangat boppam, te moo yor police, yor armée, yor gendarmerie. Mais su waay bàyyi ko mu sangat boppam. Bu sangatee boppam ba pare, boo demee ba pare, ba yow nga jël gouvernement bi, nga jël ndox nga xëpp leen ko ak suuf, comme ni ñu doon def Pape Abdoulaye Touré. Nga jël ndox ak suuf ak saabu, nga jaxase ko yëpp, nga xëpp leen ko benn par benn, nga yóbbu leen prison. Nga bàyyi ba ñu sang seen bopp ba pare, yow nga dem jëli suuf, nga boole ci ndox, boole ci saleté, boole ci acide, boole ci lépp, nga xàcc leen kenn par kenn nag. Yow yaa defoon lii, ñu xëpp la siwo bi. Yow yaa defoon lii, yow yaa reyoon, yow yaa defoon lii. Ku nekk ci ñoom bésam dina ñëw, bésam ngaa ngi ci biir bés yi. Ku ne ci ñoom. Moo tax lu ñu war a focus, li ngeen war a focus mooy élection avant le 2 avril mooy war a nekk suñu combat. Les gars, réveillez-vous. Lu ngeen war a focus mooy képp kuy live ci yéen, kuy def ci yéen vidéo, manifestation élection, manifestation élection moo war a nekk mbir mi. Ay Judas, Judas, Judas du combat, Judas du combat. Ñun du ñu wax ak criminel, criminel du suñu combat. Koo xamante ne benn mandat lay def ci mairie bi mu jeex, mandat jeex na. Mais koo xamante ne carrière politique am Macky Sall yàq na ko, moom instant il regrette. Koo xamante ne yow sa papa Ousmane Sonko moo tax nga nekk maire, ngay bandi bandilu. Koo xamante ne yow fooy génn 10 10 nervi ñoo lay topp. Bu nekkoon ne sa waay am na fit, buy génn day doxantu ci mbedd yi moom kese 10, parce que xam na ne amul fit. Fit bi, fit boo xamante yëpp ci ay rëy làmmeñ, wax rëy làmmeñ kese, loolu fit la. Fit boo xamante ne yow da ngay recruter ay nervi, Ay nervi rek ngay recruter, ay bandi salte, ay nervi. Mais loolu du am fit, loolu du am fit, loolu c'est pas élégant, surtout koo xamante ne yow dirigeant nga, leader nga. Reewandere nga nekk kilifa, ngay wax di reewandere, di saaga, di harceler, di bandi bandilu. Mais loolu Sénégal soxlawul loolu. Ñu Sénégal lu ñu soxla mooy ay ndaw yu am xam-xam. Sénégal lu mu soxla ay leaders yu charismatique yu am xam-xam. Sénégal lu ñu soxla ay intellectuel, ay gars yu charismatique. Réew mi foofu la toll, mais pas cette barbarie, pas ay mag, ay kilifa yuy saaga, ay kilifa yu bandi bandilu. Sénégal soxlawul loolu. Arrêtez-vous. Manipulation yi ngeen nekkee, ñun xam nañ ko. Ñun lu ñu soxla mooy élection avant le 2 avril. Judas Diaz, yow jàppale sa mandat, benn benn maire kese ngay am mandat. Beneen élection bii di ñëw, doo mës a laal mairie. Mairie bi moom doo ko mës a laal. Moom xam na ne instant yi sa carrière politique est à fin. Baayam carrière am jeex na, parce que baayam PS la nekkoon. Leader am bi mënul wax. Ku sa leader mënul wax, kooku nekk. Léegi nag, comme que affaire bi foofu la toll, dañuy rewandere tubéy la, kooko jaay mu jënd ko. Loolu xale bu am 7 ans, loolu comment ça fait que un leader bu aspiré diriger pays dina taxaw naan rewandere tubéy la, ku mu neex nga sol ko, ku mu neex nga summi ko, rewandere tubéy la? Ku leader buy waxee noonu, mais c'est de la minabilité. Comment quelqu'un qui aspire à diriger un pays taxaw ne waaw gars yi léegi rewandere, ku mu neex nga reew, man sax léegi damaa reew, rewandere tubéy la? Koo xamante ne barke démb bu ñu la bëggee jàpp da nga taxaw di jooy, di jooy, di saraxu pour bañ a dugg prison. Mais Sonko mosul jooy, jooy pour dugg prison, jooy, jooy, jooy. Ah, ñu naan la bañ a dugub ak bañ bu xonq na nekk beñe rek, ceeb bu xonq ak ceeb bu weex na nekk ceeb rek, jigéen bu xees, jigéen ñi naa bokk, naa bokk rek. Ñooñu, c'est vrai, y a des têtes, y a des têtes boo leen dégloo ak ñuy topp seen ginnaaw, mérité wuñ un débat, mérité wuñ ngeen attardé wu ci ñooñu. Am na ñoo xamante ne man du ma communiquer criminel, jamais, au plus grand jamais. Quelqu'un qui commet des crimes, du ma la liveal, du ma wax ak yow. Man du ma liveal des bandits, des vagabonds, ay nit ñuy wax affaire prostituée, ay nit ñuy saaga, ay nit ñuy wax banditisme. Resté ci sa Ousmane Sonko seen li seul. Ousmane Sonko moo toog di jàng alxuraan ci candidat yi. Ku sell ki Ousmane, ku mënoo ànd ak Ousmane Sonko nga mel neneen. Ah, gis nga,